Welcome back, ladies and gentlemen. Mu ngi noonu. Yàlla na Yàlla féewaleeg mbaaxaan. Waaw, mu ngi noonu. Dakar moom chaque jour day may embouteillage, day xat. Ensemble sauvons des vies encore une fois. Nii nii ñu ngi biir Dakar, Colobane, war a jéggi dem côté Canal 4. Foofu noonu il s'agit d'un serpent. Moom la ñu woo, mu ngi ci benn moto. Waaw, gaa yaa ngi taxaw di ko surveiller depuis boobu ñu jóge Thiès def éruption, ñu ngi nii di soog a egg.
Maa la ko wax.
Waaw, from Darou Salam, mu ngi noonu. It is live and direct. Ngan gaaraw Tabaski, ndeysaan, mu ngi noonu. It is live and direct. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Serigne Fall. Nii nii ñu ngi Colobane di waajal dem foofu noonu bu di xorom xayam lépp dañ koy am live and direct.
Xoolal lii rek. Kañ lañ dugg Dakar kañ?
Kañ lañ dugg Dakar? Boobu ba léegi ñu ngi fii nii di xaar.
Kañ ñu ko surveiller? Amuñu jàmm, amuñu salaam.
Ñëpp a ngi toog di ñu xaar daal.
Te ñëpp ñoo ngi koy wane lii. Am na ñu ko gisagul nag, Mara.
Waaw, bëri na.
Am na ñu ko gisagul.
Am na ñu ko gisagul.
Waaw, loolu lu ma gëm la man, lu ma gëm.
Waaw, bari na, dafa bari parce que tamit quoi qu'il en soit xamal ni
Am na ñu ko gisagul, Mara. Am na ñoo xamante ne bu ñu gisee duñu wax.
Duñu wax, lépp leer.
Barke Borom Tuubaa.
Bu boobaa lépp nice, lépp rafet.
Lu leer laa Dina na ko woon, dina na ko woon.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Amul morom.
Dimbali tey.
Moo ñu dimbali, mu ngi noonu. Louga ak Ndakaaru, ñu ngi soog egg si Ndakaaru, war a dem jubal xool. Mu ngi noonu. Colobane moom ku ko dégg ci Dakar xam ni centre ville la. It is live and direct. Mu ngi noonu, Colobane la ñu nekk nii. Waaw, it is live and direct. Ba léegi ñu ngi ci yoon bi di tepp teppal, moo gën yuréet. Sëñ Fallou waxoon na ko. Juróom-ñaar Sëñ Fallou.
Nan lay jaar, nan lay jaar, nan lay jaar yow?
Jubalal tout droit nii. It is live and direct. Nii nii ñu ngi tolloog Masalikul Jinaan, jumaa ju mag jaa nekk noonu. Jëm Canal 4 ba. It is live and direct. Jërëjëf Serigne Touba, mu ngi noonu. It is live and direct.
Loolu la ko wax, dëgg la.
Nii nii ñu ngi tolloog wetu inspection d'académie bu Dakar. Da ngay jubal tout droit, yaa ngi ci yoon bi, mu ngi noonu Baye Diane bi.
Da koy xaar. Waaye ku Yàlla lay xaar, du xaar leen. Te dëgg la, Yàlla ñëwul.
Ndigalal Yàlla ñëwul
Ak rahmata salama salama
Ndeysaan, mu ngi noonu. It is live and direct.
Waay waay waay, moo gëm waay, moo dëgg.
Ba nii nii waa ASV ensemble sauvons des vies, Mori avec toute son équipe, ñu ngi biir Dakar di jëm fi ñuy woo noonu benn serpent, on dirait c'est un cobra bu nekk ci benn moto. Ñu ngi daal Mori rek lañ ci wóolu, moom rek lañ ci yaakaar. Jubalaatal.
Tout droit.
Waaw, rond-point, nee naa la tout droit bi la rek, Baye Fall, mu ngi noonu, jeex na tàkk. Urgence ñuy dox, mais ñun ak yenn oto yi ñoo bokk même, voilà.
Dégg nga ko. Jàpp ñëpp la wax ne ay déglu ko rek. Ay waay, déglu. Waaw waaw.
Ndiogou Ndiaye, xibaar ko Bamba.
Waaw.
Yàllaa ngi fi. Jërëjëf Sëñ Touba.
Bu ceddo ñëwee. Mukk. Déedéet. Mukk. Déedéet. Toogal.
Bul jóg taxaw dara.
Bu jóg taxaw.
Kum fekk tëdd nelaw.
Tëddal, tëddal, nelaw, nelawal.
Ku tedd ki moo doon wax ba léegi, moo bind Jasaaw Sakoor, tënk ci daanaka lu bëri. Mu ngi noonu, moom la élément Serigne Touba yi di déglu noonu ci jubali. Waaw, ni la mel, genre pont la. Boo ko génnee rek jeex na, yaa ngi jàkkaarloog fii menuisier yi nekk.
Jaaruñu saa
Comme sens interdit, jaaruñu benn sens interdit, yaa ngi ci yoon bi. Baye Fall, daanaka egsi nga fi nga jëm, ndax nii nii yaa ngi ginnaaw université. Fii nii moo nekk garage bus 71 bi ñiy dem Kër Massar, fi la ñuy faral di jëlee oto étudiant yi bi ñuy ñibbi. Canal 4 baa nekk noonu, menuisier yi ci kanam tuuti la. Xam naa léegi dañuy passé appel, daal di gisante kooku di ñu fi woo. Suite bi yëpp di ngeen ko am live and direct. Nasaraan yi noppalu, saamaan yi mokk nañu, ñàngoor yi Mori moo leen dressé. Mu ngi noonu, Ndiogou Ndiaye moo dressé saamaan yëpp.
Mukk.
Mu ngi noonu, it is live and direct.
Noonu yëpp mokk na. Eh, jaaykat leen, jaaykat leen la waxoon de.
Nii nii yaa ngi fan jumaay fan jumaa ji nii.
Rëy.
Mu ngi noonu ci pont bi.
Dakar dañuy sonn ndeysaan.
Dañuy sonn parce que dañ fay desee min.
Dañuy kar dañuy tourné ba dañuy gërëm.
Waaw, dañuy gëlëm.
Yoroo ambulance tamit.
Yoruñu ambulance di leerlu.
Boo daw bi day mitti.
Waaw, mu ngi noonu. Ba léegi daal des na daal, gars yi ñu war a taxaw taxawuñu.
Touba.
Mu ngi noonu ba nii nii ñu ngi biir Dakar, ñu ngi town di tolleeg Soumbédioune, jaadukaay bi foofu ngay jaadee.
Lay jaar
Mu ngi noonu.
Nii ngeen di jàddee.
Nan.
Bu mel nan la da koo gis rek ni bu mel nii la. Mu ngi noonu. Non, dañ lay filmer parce que yow lañ ñëwal.
Waaw, mais c'est normal. Waaw.
Faa muy feeñ rek ci liñ ñuy woo, mu leer ni yaa ñuy woo.
Ah.
Intervention lañ fi ñëw, complot wuñ ak kenn.
Ba li ngay wax.
It is live and direct. Nii nii ñu ngi ci canal bi di tolloo yoonu de la Fosse bi. Foofu la intervention bi ci jàkka ji, foofu lañ joxante woon repère. It is live and direct, Mori avec son serpent.
Tubaab yi ñëpp di ko yam, ñu ko tëj ko ci biir fasaade.
Mori, sa jaan bi rafet na trop nag, bi dafa nice.
Ñu ko tëj ko ci biir
Mu ngi noonu. Nii nii Baye Fall yi egsi nañu fi ñu woon aca baay.
guddi keroog la mbaaxaan wax ci Seex Bamba.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Seex Bamba naa ko.
Man baa ñëw nga ne ci moto boobu, moto bu ndaw boobu.
Mu ngi ci moto bi, mu ngi noonu. Nii nii Mori avec toute son équipe ñu ngi Soumbédioune, tey ñu ngi biir town. Il s'agit d'un serpent, peut-être c'est un reptile, j'espère que c'était un cobra, mais bon, quoi qu'il en soit, nous aurons la suite. Mu ngi noonu, bàjjaan bi mu ngi noonu di soog a egsi, moom lay xool noonu ak Yoro. Ci moto bi lañ ko gisoon, nee na ñu dem inspecté foofu xool naka lay demee.
Yére. Waaw, beneen leneen laa ngi nii ci moto bi laa wax, kaay xool.
Restant bi
Voilà, moom su nekkoon ci moto bi mu ngi nii, xobi baa ngi nii ci moto bi. Yaa ngi koy gis maanaam.
Xobi baa ngi noonu.
Ah, moom ci biir.
Waaw, yére bi fi yére baa ngi nii, moom yàgg na ci barab bi de, yàgg na ci kër gi.
Waaw, kii dafa simmeeku mu dugg foofu. Man xoolal, toog naa fi ba 3 heures ba heure bi ma lay yoo. Mu génn dugg fii.
Ok.
Mu ma filmé léegi nii.
Mu ngi noonu.
Sama téléphone ko.
Loolu simeeku am la.
Sama téléphone yëpp.
Waaw, foofu génnoon na.
Xool tur yi rek, tur yooyu yëpp fu am tur rek xool.
Mu ngi noonu.
Waaw, yëpp kay dañ koy xool, moom kay jaan bi rek sama Yàlla.
Dañ koy inspecté, loolu suñ job la. Mu ngi noonu. Da ko ñëw nañu rek, su fekkente ni mu ngi fi, incha Allah day dem comme niñ koy faral di waxee. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, yaram Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mu ngi noonu, moo ñuy dugal fu nekk. Nii nii ñu ngi Soumbédioune, Mori ak toute son équipe woo ñu fi benn serpent ci moto bi la laaxatu, on dirait moom la Baye Fall yi nekk di inspecté noonu.
Beneen pince nga mën ko nopp.
Mu ngi noonu, it is a BMW. Ci biir BM bi la affaire bi nekk tey. Badiane bi inspecté na, tere na ay bagage am ba am na yu mu wax. Nee na mu ngi ci biir, mais daa am ay bagage yu mu laaj te xeetu jaan tuur la. Loolooy liggéey bi. Nii nii ñu ngi ci tragu serpent bi. Ku tedd kee ñuy dugal fu nekk te jaan tamit daa sob mooy dugg fu ne. Jaaraama maam.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Laa hawla wala quwwata illaa billaah. Asma tabi tabi Muhammad so classe so ala yaa jofa yaa jofa ya alhamdulillahi rabbil alamin.
Nga fee yàgg.
Cirque moto bi la xam, cirque moto bi moo tax muy bàggante bu ma ko gisee fii. Mu tourné waat defaat nee. Maa ngi koy bàyyi ko mu lay xeeñ.
Mu ngi noonu. Nii inspecté nañ ko, gis nañ ko. En ce moment, ce qui importe mooy de la traquer et de l'emporter avec nous. Il s'agit d'un reptile, peut-être une couleuvre, peut-être jaanu tuur, mais quoi qu'il en soit, Baye Jaan baa ngi noonu. Da leen tegal lépp It is live and direct. Nii ñu ngi wet Soumbédioune, Mori avec toute son équipe ESV, ensemble sauvons des vies. Dafa laaj haleine.
Waaw, alal bi la quoi, mais boo amoon yeneen kale da ngay dama koy def démonter pièce par pièce, moto bi yëpp yëpp pièce par pièce.
Mu ngi noonu, daa am yenn vis yoo xam ne si haleine moo koy démonter, mais ba léegi ñu ngi ci tragu serpent bi, mu ngi ci biir moto bi laaxatu. Liñ ci bëgg rek mooy mu génne bopp wala genn, bopp wala genn, lu mu ci mënti génne rek baax na. Mu ngi noonu. Ba nii Mori ak waa équipe am ñu ngi Soumbédioune ci benn intervention. Génne woon na fii bopp bi sànq, fii nii pax bi.
Bu amoon kale ay kii nu mu tudd.
Visu haleine.
Si jàpp alal liggéey dama koy démonter benn par benn.
C'est un peu difficile à voir, mais mu ngi noonu, mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Ba léegi mu ngi ci biir moto bi, ñu ngi koy tragué di jëm a ibbi, utiliser tous nos moyens comme niñ koy faral di defee pour génne ko, lépp pour sauver ay bakkan rek, mooy comme niñ koy faral di waxee. It is live and direct. Voilà, mu ngi daw di génn di dugg, parce que nii Badiane baa ngi koy waaj a jot. Mu ngi noonu ba léegi ñetti Baay Faal yaa ngi ko sekk. Ba léegi ñetti Baay Faalu Sëriñ Tuubaa yaa ngi ko sekk di traquer serpent bi. Mu ngi daw di ñu wër-wërloo ci biir moto bi, parce que moto bi daa am ay yenn vis haleine yoo xam ne si nii clé bi nekku fi, raison pour laquelle dañuy jéem a def les moyens du bord ndànk-ndànk ak moom ba mu daw génn, ñu daal di koy jàpp dugal ci saako bi d'habitude comme ni ñu koy faral di defee. Lépp ngeen di am live and direct. Mu ngi noonu, Modou Serpent avec toute son équipe. Badiane ba nekk noonu di def ay bagage am, di def ay débat débam, di tariwaale ay bagage am. Loolu la mooy liggéey bi daal, mooy lépp. Mu ngi noonu, génn gaa nekk noonu. Jëlal kaay. Mu ngi noonu, déglu ko rek.
Jigéen gi rek donc jigéen gi rek.
Muy noonu.
Tegal suuf, maîtriser suuf, voilà, tegal suuf mu war a, voilà, teel, voilà, mu ne bàyyi.
L'équipe de Mori vient encore de mettre en collection un autre reptile.
Tegal suuf mu maîtriser rek.
Nii nii ñu ngi Soumbédioune biir Dakar, wetu Canal 4, wetu Fac fi Mara jóge. Mu ngi noonu. It is live and direct. Fii suñu maakaan la. Leen di dimbalee liñ leen mën a dimbalee rek ci daraje Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Geste boobu gaa yi xàmmee nañ ko. Ay saaku yu saaku Baay Faal yi takk nañ ko. Mu ngi noonu.
Di def noonu nu dem fa. Def mu ne dindi leen jaan, boo leen ko dindiwul damay dee, daf may rey, dindi leen ko. Fii mu ne fii moo ngi koy rey bii waa mu ne dindi leen jaan, bu ñu ko dindiwul daf may rey.
Jaan ban la bii nii la doon wax.
Ñu daal di dindi affaire bi rek, mu jaan bi génne rek, sama mag bi jug na fëral jug dem sangu ji.
Anam
Mu ngi këram.
tuur la, wax naa ne ko daa taxaw.
Da
Ay bagage la, tour la.
Déedéet, dañ koy déedéet, yéen dañuy wax ak yéen li ñuy wax yéen, bu dee ngeen koy def kay ñun ñu soog ko am
ngeen koy denc yéen, bu leen ko rey denc.
Soo ko yóbbu
accès, soo ko mën a yóbbu, ndax ñun xam nañ lu mu doon. Nekkul yow la jaan dañuy ñëw rek jàpp ko ni yóbbu ko de. Boo dee seetaan intervention yi di nga gis
Eh, waxuma da koy rey, loolu da koy rey.
dina gën a leer.
dafa nekk loo xamante ni dañ ko yóbbu ca maam, def la ñuy def, bàyyi mu dem, ngeen am jàmm, ñu am jàmm. Bu ngeen xëy suba ñu leen liggéey, ñu xëy suba ñun mën a dimbaliwaat keneen koo xamante ni am na jaan. Waaye sarax yooyu noonu, bu fekkee ñun defuñu ko, yéen lu ngeen ko def, ñun dañ koy bàyyiwaat ci biir moto bi, taalaat oto bi, demaat Thiès. Ndax am na risque yoo xamante ni nii ñun duñ ko jël mukk, duñ ko def mukk, ndax yéen a ngi toog ci bari na ci loo xamante ni nii kenn du ko leeral.
Jamais di lor suñ bopp. Mu ngi noonu.
Kii après am na loo xamante ni lu bari da koy dagg, am loo xamante ni nii duñ leen koy wane, waaw.
Parce que daa war a leer rek.
Mais nag sant Yàlla, yoon tey jii nii musiba naar laay musiba buñ ko rayoon, buñ ko rayoon,
Mais heureusement, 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 ensemble, encore une fois, ensemble sauvons des vies.
buñ ko rayoon,
Mu ngi noonu.
buñ ko rayoon du baax. Ah, ñun fi ñu dëkk ci kër gi. Déedéet, ñu rey mukk, dañ koy defal ay ñaan bokk mu dem, ñëpp am jàmm, waaw. Maa la wax loolu.
Encore une fois, bi ñu jógee Soumbédioune tey ñu ngi nii ci àll bi. It is high time, over over high time. Mais bagage bi loolu la laaj, dañ ko war a relâcher dans la nature, bàyyi ko mu dem, def ci ay bagage am, def ci li mu laaj. Mooy comme d'habitude ni ñu leen koy faral di waxee rek ak ni ñu leen koy wanee. Te sëñ bi tamit keroog doon na ci wax, sëñ Mor Talla keroog Mouri bañ fay mujj nee na la Mouri boo jàppee tur bi nag, est-ce que yóbbu ko, est-ce que dina baax ci kii ki moom bagage bi. Keroog rek mu ngi ciy revenir biñ demee Touba ci 11 août bi, moo nekk ñaari journée xaside yi. Tey ku tedd gi dugalaat nañu Ndakaaru ko ñu lébu yi Soumbédioune, ñu jàpp fa benn reptile, moom la ñuy bàyyi noonu pour mu dem. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo nii nii. Baye Fall bi ñëw na ba ci diggu ñaay bi, def ay bagaasam, tari ay bagaasam, lépp li ci waroon def nañ ko. Nii nii suñu jaan wàcc na ak moom, ak fañ ko jëlee, ak kër ga, ak ña ko gis, ña fekkee.
Képp kum ci mën di doon, sa jaan wàcc na ak ñun. Mu ngi noonu, Mori Baye Fall bàyyi na serpent bi depuis boobu, mu ngi noonu taxaw, resté intact, comme si dafa am lu muy déglu ou quelque chose comme ça. Mais mu ngi noonu, ku tedd ki rek. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mu ngi noonu, xam naa dañuy joxante di dajee ci beneen épisode Mori Serpent. Love and respect guys, nii lañ koy defee. Boo woowee ki ko mën rek, mu defal la lépp li ci war, ñëpp nekk ci jàmm. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall. Te ngeen ñuy faral di woo boole ñu soxlaa ci 77 899 51 97, 77 899 51 97. Love and respect guys.